Barakaatu mbokk ñu leen ziar war ñu leen jëm ci Guiar Sarr TV tey la mercredi 12 février 2025 ñoo ci xibaar yi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ki nga xam ne mooy Serigne Modou Amdy Mbenda Fall, nekkoon xalif général de Baye Fall, maanaam huitième xalif de Baye Fall, moom wuyu ji na boromam tey jii nag. Moom Serigne Modou Amdy Modou Mbenda Fall nekkoon ci doom di Serigne Modou Mbenda Fall. Moom nag bi muy génn àdduna mi ngi amoon lu toll ci 95 ans, maanaam 100 at yu manqué 5 at. Ñu ne daal ki nga xam ne mooy xalif bu bees bi mooy Serigne Amdi Khady Fall. Moom la ñu wax na daal jamono ji moo ko wuutu. Ñu ne njabootu Maam Serigne Fall bi, ginnaaw bu nga xamante ni 1930 ba 1950, ki nga xamante ni si mooy Cheikh Modou Moustapha Fall nag moo nekk premier xalifa. Ñu ne ki nga xam ne Serigne Mor Talla Fall moo nekk deuxième xalifa, moom mi ngi toogoon 1950 ba 1954. Ñu ne ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom moo nekkoon troisième xalifa, mi ngi toogoon 1954 ba 1975. Ñu ne ki nga xam ne mooy quatrième xalifa di Serif Assane Fall, moom nag mi ngi toogoon 1975 ba 1980. Ñu ne ki nga xam ne mooy cinquième xalifa mooy Serigne Abdou Sakour Fall, nekkoon waa nekk cinquième xalifa, toogoon 1980 ba 1984. Ñu ne ki nga xam ne mooy sixième xalifa di Serigne Modou Aminta Fall, toogoon 1984 ba 2007. Ñu ne ki nga xam ne ci mooy septième xalifa di Serigne Cheikh Jëmb Fall, toogoon 2007 ba 2021. Ki nga xam ne nag mooy huitième xalifa te nekkoon ko di Serigne Modou Amdi Mbenda Fall, moom nga ne wàcc na liggéey te di nekkoon doom ci Serigne Modou Mbenda Fall, nekkoon xalifaam, nekkoon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Ki nga xamante ni ci moo ko wutu di Serigne Amdi Khady Fall lañ wax ne moom moo ko wuutu. Dañuy waxtaanee wareenu tiis tamit kii di Jimi Mbaye. Ñu ne denc nañ ko ca këram gu mujj fële ca armeelu Yoff. Ñu ne daal doon lu tiis tiis tiis. Youssou Ndour nag témoigné ca ay témoignage yu daw yaram, ba sax Youssou Ndour mi nga xam ne daal ba mujjee tase lam ko xamal mooy njaboot gaangoogu dénk naa la ko, da nga fexe ba teel ma njaboot gi bu ñu tasaaroo. Lii daal la Youssou Ndour xamle. Ñu ne daal jébbal nañ ko boromam ca këram gu mujj. Mbokk ñu ngi leen jaajëfal, dinañ ñëw ci yeneen xibaar ci Guiar Sarr TV. Salaamaaleykum.